Islam bi ci jiitu mooy imaan, te imaan googu la sallallahu alayhi wasallam waxoon ne kenn ci yéen gëm yàllaam du mat. Laa yuminu ahadukum, ñu ne ah, mu ne xataa yuhibba li axiihi maa yuhibba li nafsihi. Mu ne li feek yaa ngi làmb sab xol gis ne bañ nga sa mbokkum jullit te muy dëgg, yow gëmagoo Yàlla. Kon bu belle suñ borom li muy xool ci xol mooy gëm Yàlla gi. Bu fekkee ne gëm Yàlla gi mooy asaasul ibaada gi, mooy fondement jaamu Yàlla gi nga war a jaamu Yàlla. Ndax nit mënta nekk ne day jaamu Yàlla, imaam wax na ko léegi, jaaree ko ci alquran ak sunna, mooy ñaar yi nga xam ne mooy fondement kuy topp borom bi tabaraka wa taala. Ndax képp koo xam ne yaa ngi bëgg a topp Yàlla te jaare woo ko ci alquran ak sunna, sag jaamu Yàlla ko Yàlla du ko nangu. Ndax loolu mu ñaar yooyu mooy dusturul mu'minin, mooy lu waa jullit ñi. Kon bu fekkee ne li suñ borom wax ne mooy tax nga am tampon, mooy tax ñu valider sag jaamu, mooy gëm Yàlla gi. Boo mënoon a julli ba julli fu ne ci àddina te gëmu Yàlla, suñu borom du reconnaître sag jaamu. Léegi gëm Yàlla googu li muy am am solo yépp, suñ borom daf koy valider ci nga bëggal sa mbokkum jullit li nga bëggal sa bopp.